Caméraman su baaxee rek ñu dem ah.
Gars yi, yéen ñëpp xool leen.
Baax na.
Yéen
Sama gars yi lay waxal de, su baaxee s'il vous plaît.
Baax na, baax na.
Ça va. Kon gars yi, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy école bi. Ginnaaw bu ñu nuyee ñëpp ñu seetaan, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu jëm ci combat le 12, Modou Anta, Tapha Tine ak Bombardier, muy combat revanche. Defe naa nag fi mu nekk nii wala fi mu nekk nii tey wala li Tapha Tine def fii tey mooy dernier acte bi avant combat.
Kii laa métier yëpp.
Waaw, dina jóg, man dama koy tolleel sama bopp. Maanaam lii mooy nekk dernier acte bi Balaa Tapha dem ci combat bi dimanche.
Issa Diouf.
Am benn problème, kontaan naa.
Mu mel ni kon Tapha, dañ lay bàyyi nga nuyoo rek ak ñi lay seetaan, ak ñi yëpp lay seetaan.
Ñëwal.
Bala ñoo ñëw ci question yi, nga avancé.
Joxal kii, joxal kii.
Aca bismillah. Asalaamaaleykum, maire bu Touba Toul la woon.
Ayca bismillah.
Salaamaaleykum. Du ma guddal, damay nuyu waa Bawol yëpp, suñu mbokku Bawol yëpp, di wax que ne message bi nga xamante ni Baye Fallou jàllale na ko, monsieur le maire Abdoulaye Tine wax ko, ak ki représenté le maire de Réfane wax ko, moom laay wax man mii fi représenté le maire de Touba Toul.
Jaarale ko nële.
Dafa am ndog, dafa am réunion, moo tax mënul teew, mais ku ne xam ne ne Ahmed ak Tafa ay xarit la, te incha Allah combat bi lu mu si war a def dina ko def pour que Bawol daal di triomphe. Loolu laa moom.
Baye Fall, xëcc ko mu jaare sa ginnaaw, xëcc ko mu jaar ci ginnaaw, na jaar ci ginnaaw, waaw, ci ginnaaw Babacar. Micro yi na jaar ci ginnaaw Babacar yi nga yor. Voilà, mu dem ci Tafa.
Yéen ñi ci ginnaaw Tafa, may leen ko distance tuuti, mu ngi avancé.
Caméraman bi baax na.
Fi ma taxaw baax
Gars yi, fi mu taxaw baax
Mu ñëwaat wala baax na?
Non, bu arrière ñeneen ñi. Let's go, let's go.
Babacar, demal.
Tafa, ñu lay ziar.
Aca Babacar, maa ngi lay fay. Baax na, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant sumay waajur bu baax. Di nuyu waa Bawol yëpp nag. Di am mbégte bu baax, di nuyu képp ku teew fii tey. Tey moom Babacar bi mu baax.
Xam naa loolu.
Parce que waa ji li ñu waroon wax yëpp daanaka wax nañu ko. Dëgg tey gis nga li fi teew yëpp. Depuis le matin nag gars yi ñu ngi fii, xam nga yore organisation bi. Maa ngi sant waa Bawol yëpp, di gërëm waa Medina bu baax a baax a baax, di sant aussi monsieur le maire Bamba Fall bi nga xam ne moo waral lii, ak ñoom Cheikh Ba, merci. Di nuyu waa Medina bi yëpp, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Réfane bi nga xam ne fa laa juddoo, di nuyu champion yi fi teew yëpp, suma frère yi. Tey gis nga leen tey, xamee woo benn équipe, xamee woo école de lutte Bada Dione, xamee woo école de lutte Cheikh Mbaba, xamee woo école de lutte équipe Bawol, xamee woo équipe de Tapha Tine, Ngoundiane, ñoom ñëpp a def en masse ñëw bàkkuwandoo, affaire bi jaar yoon. Kon maa ngi sant sama sëriñ lutteurs yi yëpp, du ma tudd tur foofu, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, leen gërëm, di wax ne gis naa ni ñu taxawee ci combat bi, ñoom ñëpp ñoo ñëw di ma contacter, di ma jàppale. Wax dëgg Yàlla, tey ba tey jii ñu ngi ñëw accompagner. Kon mon frère, merci beaucoup. Yal na leen Yàlla defal ay ndam. Ku ci am combat, ku ci amul combat, yal na nga am combat, incha Allah. Di sant aussi suma yaay bu baax ak suma papa, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Di sant aussi suma famille yëpp. Waaw, di sant famille bi yëpp nag. Di sant aussi ñi nga xam ne tey ñoo doon teg, ki doon woy lamb ji, ki doon woy bés bi ak Babou Faye, xam nga. Di sant aussi Bada Dione, xam nga, waa marché Sandaga aussi maa leen di gërëm, di leen sant, délégation bi ñu def, Daouda Sarr, ñoom Mbaye Gambie ak képp ku jóge ci lieu boobu rek, maa ngi lay gërëm di la sant. Di sant monsieur le maire bu Touba Toul, délégation mu ngi nii, Ahmed Gueye ak monsieur le maire.
DJ.
Demal, demal Tafa.
Waaw, ak monsieur le maire bu Réfane, Djibril Thiaw, maa ngi koy sant di ko gërëm aussi. Waaw, gis ngeen Ablaye Tine tey, lépp lu mu doon def daf ko bàyyi ñëw, di ko gërëm, di gërëm waa Xombal yëpp, xam nga, di gërëm képp ku fi teew. Waa presse bi aussi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que woote naa ngeen ñëw woyu si ma aussi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di gërëmaat encore fois waa Medina bi, comme ni ko sawaay waxee, entraîneur yi nga xam ne ñoo nekk Medina yëpp, du mën a ñàkk ma lim leen tey, muy ñoom Diak Sarr, Ili Soukey, ñoom Wilas, Baye Bada Soum, Mbaye Ndewaan, suma entraîneur nga xam ne tey fii laa débutant ak moom, fii ñuy defee affaire bi tey, ak ñoom Baye Fallou Faye ak ñëpp, Fallou Ngom, xam nga, ñi nga xam ne ñoo yore xale Bawol yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Suñu grand frère, gis ngeen ko tey, Sallo, ñoom Mbaye Diouf, ñoom ñëpp teew nañu. Ngunda Thiaw, gis ngeen ko tey li mu def. Ñoom Wuli, ñoom ñëpp fi teew. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di wax ne vraiment vraiment kontaan naa bu baax a baax. Di sant aussi président Ilimane, nga xam ne fan si club Tapha Tine yëpp moo ko jiite, moom Ilimane. Xam nga lépp lu muy yëkkati da koy yëkkati teg ko ci loxol Siga Dione mu jàllale ko. Kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di sant aussi Amsatou. Amsatou aussi maa ngi lay gërëm, suma jigéen aussi maa ngi lay sant. Waaw, di la gërëm, di wax ne kontaan naa ci yow lool lool lool. Waaw, bu loolu weesoo nag, xam nga comme ni ma koy waxee, ñu ngi ci waajtaay bés, te bés bu nekk dafa am lu waay. Comme ni ko Socé maa ne waxee, xëy na nit ku ne da nga koy nangul tolluwaayam moom Socé. Waaw, ñu ngi koy gërëm aussi, di ko sant aussi ci tolluwaayam ak fi mu waxee. Waaw, ñun nag ay jàmbaar la ñoo xam ne nii dañuy nekk ci waar wi saa su nekk. Saa boo ñëwee dañuy fekk ci waar wi, muy neex ñu ngi ci, muy naqari ñu ngi ci. Amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Maa ngi remercier Thioune. Waaw, maa ngi remercier Thioune, famille Thioune, papa Thioune, El Hadj Thioune, Masek Thioune, nga xam ne tey bu ma jógee 4 heures, bu ma jógee 4 heures du matin di entraîner, ñoo may accompagner, ñoom laay àndal. Kon ñooñu mënuma leen bañ a sant.
Micro, micro.
Yaa ngi dégg? Voilà, kon muy noonu.
Dafa léegi ñu dem si combat bi. Ku ne xam ne ne nga li ngeen waroon waxante waxoon ngeen ko, ah, mais yaakaar naa même bu ngeen ko waxantee tamit, mais am na lu des, parce que man tey Modou Anta, seetlu bi ma def ci Tapha Tine mooy dama gis benn Tapha Tine boo xam ne dafa mel ni maasam da ko wàññi. Ça veut dire que mu mel ni Tapha Tine daa bëgg dimanche am souplesse di déplacé wu mbaadu la fi amoon moom nga ñu nar a indi, moom nga ñu nar a indilaat ca Elton ja wala yàgg Bombardier, maanaam koo xam ne doo ko jàpp te bu la bëggee dóor dóor la te doo ko yóbbu fi nga ko bëgg a yóbbu, parce que dama gis Tapha Tine boo xam ne daa mel ni jour football quoi. Lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun dañuy liggéey, nekk ay professionnel. Maa ngi nuyu Eric aussi ñi nga xam ne moo waral bés bi tey. Waaw, ren booy xool tey li ma dagal ci ay billets avion rek mot na 10 bu ma juumul. Kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm, wax dëgg Yàlla. Di sant famille yëpp, di ko gërëm aussi, di gërëm aussi fi ma jógee suma dernier voyage muy waa Abidjan yi. Waaw, di sant coach David Moussou Kamso. Tey lii ngeen di def nii, ñoom ñu toog, xam nga, di ko bàyyi xel bu baax. Kon ñooñu du ma leen bàyyi xel parce que maa ngi liggéey ak ñoom. Babacar, il faut nga bàyyi ma bàyyi moo egg li muy wax bëgg a wax quoi. Parce que affaire bi Parce que waa ji fi mu jaar ci ay xam ay préparation ak ñoom si moo bëri.
Bu ko déconcentré. Am ñu nekk ci ginnaaw.
Voilà, loolu la quoi. Waaw, bu loolu waaw, bu loolu weesoo nag, àdduna dafa am ñaar yu fi nekk, mooy dund ak dee. Yàlla dafa dogal suñu benn grand frère bu ñuy wax Mbaye Thiané Tine, moom sama mag bi ñooy ànd guddi ak bëccëg. Yàlla dafa def mu dëddu àdduna bu yàggul dara. Keroog bi may tourné émission bi ci corniche bi, mu ngi ci suñu ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm, grand Mbaye.
Bi.
Abdou Got aussi maa ngi koy jaale papaam aussi, suma xarit la. Waaw, di nuyu waa Pak ba yëpp, di leen ko jaal aussi. Voilà, muy noonu.
Ak sëñ Modou Niang, sëñ Modou Niang.
Waaw, du mën a ñàkk ñu wax ci sëñ Modou Niang aussi. Man mii di wax, teg na suma làmb contre El Hadj Diouf, moom moo tegoon làmb jooju. Ma koy jaal njabootam Njaga Ñaa ngumba mu ngi fi, moom moo leen présenté woon. Waaw, maa ngi koy jaal di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Xam nga, di ñaanal képp ku dëddu daal, di bëgge ñëpp, di jaar ñëpp.
Tapha, poids bi nga wàññi nii ba mel ni comme joueur nii, souplesse nga soxla pour rapidité, pour mën a xeex xeex bu bëri wala?
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga làmb ju ne dafa am lu mu laaj quoi. Préparer combat moom, kenn ku ne yaa xam ni ngay pare sa combat. Man xam naa nu may pare sama combat, loolu la quoi.
Ah, moo tax nga wàññeeku nii ba jeex nii?
Non, man xaw ma ne dama wàññi quoi sax, xëy na loolu yow yaa ko gis quoi.
Non, boo ku la gis nii sa forme bi.
Ouais.
Ah.
Mais lamb mooy laaj rek, lamb ju ne ak li mu laaj rek ak na nga koy pare.
Est-ce que Bombardier oyof bëre na ak moom? Mbër moo xam ne boo ko xuusee doo ko yóbbu fi nga ko bëgg a yóbbu. Ku oyof, est-ce que dina ko mën a jàpp, saax saaxee ko, plaqué ko, dëbb ko ay naax, sol ko, daan ko? Te loolu la gars yi di xaar bi yoon jël bu set.
Waaw, loolu yaakaar naa dina ci am parce que ñun liggéey bi ñu liggéey, ñëwuñu fa nag di bëri jëmale bu kenn xamul, dañuy ñëw daan ko ci ay minutes dem suñu yoon quoi.
Ak sa forme bi.
Dégluwante leen yéen ñëpp di ngeen posé. Babacar, boo paree.
Waaw, ba tey nee nga maanaam du ngeen fa yàgg bi yoon sax su ma la déggee kon.